Nan sant Yàlla sil xadar, ki sàkk Laylatul xadar, te sant Maymunatu ngir moo fonk Laylatul xadar. Nan sant Yàlla sil xadar, ki sàkk Laylatul xadar, te sant Maymunatu ngir moo fonk.
Man Njaxat laa tudd.
Njaxat, da nga ñëwoon màggal si guddi Laylatul Xadar bi?
Waaw.
Naka nga koy màggalee?
Màggal gi neex rek.
Naka nga koy màggalee? Ban jaamu Yàlla ngay def yow?
Ah, xanaa julli ak woor rek, def li soxna May bëgg, ndax loolu rek la bëgg, julli ak woor ak jaamu Yàlla ak jàng alxuraan, loolu rek la bëgg moom la.
Jàng alxuraan?
Waaw, jàng naa tuuti rek.
Lan ngay defaat ci guddi gi? Ndax di nga faral di def ay café wala nga yor sa kurus di def ay salaatu ala nabi ak yooyu?
Waaw, dinañ di jàng nag ay xulwa ak yooyu, ndax bu dee seetaan télé bi sax dañ koy wax saar yi ñu baax ci guddi gi ñu koy defee yooyu ak guddi koor gi yëpp, ndax parce que koor gi moom dafa laaj ay guddi yu baax yoo xam te ni boo naafee ba pare da nga ko war di tari di ko jàng, même bu dul koor tamit da nga ko war di jàng, ndax jaamu Yàlla dafa baax te soxna May ci yooyu rek lay dox te loolu rek Waaw, maa ngi koy roy, maa ngi ciy jàng bu baax a baax.
la. Roy soxna May bu baax. À part lu lan nga xamaat ci Laylatul Xadar bi, que ni guddi la goo xamante ne nii moo gën junniy weer?
Waaw, guddi gu baax la, guddi gu sell la, guddi gu neex la tamit, te lépp am wax dëgg Yàlla, ndax soxna May lépp ma baax, lépp ma neex, ndax soxna May nit ku bëgg diine la, nit ku bëggan Sëñ Tuubaa la, nit ku bëggan jaamu Yàlla la. Moo tax tamit dañuy nekk ci guddi gi rek.
Léegi yow da ngay fanaan fii ba suba jot?
Non, wax dëgg Yàlla man du ma fanaan moom, damay ñibbi léegi.
Heure nga
kon siyaare si rek ci kanam tuuti rek damay ñibbi incha Waaw, fi laa koy mottale, waaw, fi laa koy mottale ak sëñ ba ak njaboot gi, foofu lañ koy mottalee li ci.
Allah. Li des sa kër nga koy montale? Lan ngay ñaan après nag ci réew meeg lépp rek ci guddi gu màgg gi?
Ah, ñoo ñaan réew mi am jàmm, ñu nekk ci jàmm, ñaanal xalifa bi yàgg fi, ñu yàgg ci ginnaawam, yàgg ànd ak moom. Loolu rek la ñuy ñaanal, di ñaanal borom guddi gi ñu yàgg koo màggal ànd koog moom ci barke Sëñ Tuubaa.
Si guddi gi après nga jàng jàpp ba seel, julli ñaar raaka, boo naafe ba pare après nga ñaan si Yàlla, jàng xasida, weer di ñaan si Yàlla, Yàlla may ñu ñu fekk ko ay déwéni déwén, faj aajo yi, xam nga.
Yow est-ce que xasida yi ban nga si gën a man?
Man mën naa si ndiini, man na ma jawartu, yooyu rek laa si gën a, yu oyof yooyu rek laa gën a man, xam nga. Mooy loolu jigéen moom.
Alxuraan bi nag?
Alxuraan moom mën naa ko parce que jàng naa alxuraan.
Foo yem ci alxuraan?
Man jàng naa alxuraan ba wàcc.
Ah, waa ci kaamil.
Waaw.
Yow jàmbaar nga.
Waaw, gis nga de.
Man soxna Faat Bintu Diouf laa tudd.
Faat Bintu, naka ngay màggale Laylatul Xadar bi?
Ah, xanaa di sant borom Touba bu baax rek, borom dëkk bi. Di sant Serigne Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan Yàlla guddal fanam. Di sant porte parole am sëñ Bassirou Mbacké mu Serigne Abdoul Khadir. Di ñaan Yàlla guddal aw fanam te kattanal ko ba lim nam ma liggéeyal Serigne Touba maamam may ko ci ndam.
Naka ngay màggalee guddi gi? Ban jaamu Yàlla ngay def?
Ah, xanaa di tudd turu suñu borom yi rek, di sant Serigne Touba bu baax, di sant Soxna May borom Laylatul Xadar.
Ndax yaa yow ban jikko moo la gën a neex ci soxna May, boo xam ne yow instant yi moom nga ne naa ko ci jéem a roy wala dara ci jàmbaar gum jàmbaar rek ba def tey guddi goo xam ne lislaam yëpp a ko moom, mais buñ tuddee yoonu murid rek xel yëpp dem ci moom?
Xel yëpp dem ci soxna May. Ah, xanaa bëgg gi mu bëgg sëriñ bi ak fonk gi mu fonkoon Laylatul Xadar itam, ñu ngi ko ciy gërëm bu baax, ndax boo xoolee bi mu koy def bariwul woon ñu ko kii woon noonu, te tey jii ñu ngi nii tey di ci def jullit yëpp di ci daje. Ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan Yàlla yokk ay leeram te Yàlla taas ñu ci barkeem.
Mais boo gisee comme Laylatul Xadar nii ak yeneen jaamu Yàlla yi, jigéen ñi ñooy ëpp presque ci jumaa ji wala ñooy ëpp ci jaam, est-ce que jàpp nga loolu lan la, Pastef bu jigéen ñi am la, wala souvent ñi dañuy dem ba am lu am luñ bëgg, comme par exemple ñu ne guddi gi boo si ñaanee dara ñu may rek, loolu moo tax rek xale yeeg ñëpp ñëw pour ñaan seeg yooyu? Lan moo tax nga yaakaar naa moo tax sa classe yi ak sama classe yi ñëw fii nii di màggal guddi gi?
Loolu moom ci borom dëkk Du ci ambiance bi, ci borom dëkk bi la, ndax jëmm su naxuwul lu nax ñamu àndal, te Serigne Touba rek moo jara àndal.
Wala ambiance bi la wala lan la? Moo tax daal yow yéen ban quartier ngeen jógee ñëw fii?
Moo tax ñu jógee Xayra 2 daal di ñëw ba ci jumaa ji, ndax Seexul Xaddim moom ku ne xam na ko.
Yow ban heure ngay compter ñibbi sa kër?
Ah, heure bu suñu ziar matee rek ak heure buñ doyalee si jumaa ji rek, te xam na ne duñ doyal sax, mais heure bu ñu gëmmentoo rek.
Kon la plupart kon dañuy ñëw def ziyaar yi bu ci li des ci guddi gi ñu dem ñibbi seen kër eggale ko.
Waaw, lu ci ëpp nag noonu la ñuy def, waaye ñun nag moom dañuy ziyaare fépp doogay ñibbi.
Ibnu Amar.
Modou, nan ngay màggale guddi Laylatul Ibnu Amar, naka ngay màggalee Laylatul Xadar bi fii?
Waaw, sant rek di def comme ni ko sëñ bi diglee, comme ni ko sëñ bi diglee rek.
Donc comme que guddi la goo xam ne nii guddi bu baax la, da nga cee war a profité occasion yi def ci lu baax, te lu baax moom fi mu yaakaar naa du doy. Waaw, bunt boo mën a am pour def lu baax da nga ci góorgóorlu daal, nga fi li nga mën lépp. Fas na maa yéene fanaane jàng alxuraan ak ay xasaayit, ñaanal suñu mbokk yi jullit yi ñi nekk ci suuf, suñu borom dimbali leen ay fa suñu kaw, ñi fi des tamit ñaanal suñu borom guddal seeni fan ak ñëpp daal, bépp jullit daal di la ñaanal ci guddi gi daal. Loolu lañ ko fas yéene dundee incha allah.
Nga jàpp ne ban jaamu yàlla wala kenn ku nekk loo mën rek ngay def?
Waaw, loo mën rek, kenn ku nekk loo mën. Jaamu yàlla moom dafa am na ñoo xam ne fi mu ne ku nekk li nga mën daal ni nga ko mënee nga defee ko noonu. Ku nekk lépp loo yaakaar ne lu baax la rek nga def ko ci guddi gi te xeeb ko.
Naka nga gisee ñi nga xam ne ñëw ci jumaa ji fanaan fii ngir màggal guddi gi, wala da ngaa préféré ñëw ci jumaa ji wala sa kër nga ko préféré def?
Man nag Mbàkke laa jógee, ah bëgg ñëw jumaa ji ziare, après ma jàll fee kër Sëñ Maam Amar, foofu laa ko fas yéene defee ci guddi, fa laa fas yéene fanaan daal.
Naka nga gisee ndaw yi léegi, par exemple tey yaa ngi ñëw si jumaa ji, gis nga tey julli beeg naafila bi ñu si ëpp ay xale yu góor ak ay xale yu jigéen, ñoom ñoo fi ëpp, presque mag yi bariwul. Loolu lan lay firndeel si yoonu murit?
Waaw, loolu lu baax la, lu baax la, lu rafet la, parce que fu mu ne lislaam ci moom dafa soxla xale, ndaw ñi ci jëmam ñoom ñoo war, ñoom la gën a soxla fi mu ne nii. Parce que da ngay toll foo xam ne bu fekkee da ngaa nekk xale, àdduna da lay xëccoo, seytaane di la xëccoo, lislaam di la xëcc. Mais comme que ndaw ñi da ngay gis ay ndaw ñoo xam sax dañuy jógee Mbàkke ba fii di naafila si, ma gis naa fi ñoo xam ne dama leen xam Mbàkke lañu jógee ñëw di naafila si. Loolu ak kontaan ak soññeel tamit day gën a soññ nit ñi, di gën a soññ xale yi, parce que lu baax moom mun doy, lu baax doy mukk.
Guddi gu màgg gu toll ni ñu ne loo si ñaan yàlla mën na koo def, lan nga ci ñaanal réew meek lislaam ak yoonu murit ak ñëpp rek?
Waaw, di ñaan, damay ñaan kilifa yi fi nekk, kilifa yi diine, suñu borom taxaw leen, wéral leen, guddal seeni fan. Di ñaanal daal, ñaan gi nga xam ne moom laay gën a ñaan sama xol, suñu Sidi Mokhtar mu yàgg fi te wér, ak sama papa di ko ñaanal bu baax, parce que wax dëgg yàlla tamit seetlu naa te teg nañ ci éducation bu baax daal. Depuis ñu juddoo ci moom ci diine la ñu yar, ci lañ ci ñuy teg, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér, mu yàgg ñoo taxaw suñu kanam. Di ñaanal bépp jullit jàmm, di ñaanal ñëpp daal, képp bépp jullit rek di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Ibrahima Ndiaye.
Sëñ Ibrahima, nan nga fas yéenee màggalee Laylatul Xadar bi?
Fas yéene jàng xasida yi, fas yéene ñaan ci guddig yonente bi alayhi salaatu wasalaam, fas yéene jaamu ci yàlla, bañ cee nelaw. Waaw, ni ko suñ borom diglee daal laa ko fas yéene di defee, waaw.
Jàng xasida bi, yow ban xasida nga taamu?
Xasida ak mawaayibu ak jës bu, waaw, ak xasida gu ma man rek, waaw, ak dundal ko daal ci xeeti jaamu yàlla.
Ci jumaa ji ngay fas yéene fanaan?
Waa, ci jumaa ji laa bëgg a fanaan, wala ma dem ba guddi ma doog fee jóge dem kër ga, waaye daal fas yéene naa fee yàgg daal, waaw.
Lan ngay ñaanal jullit yeeg ñi lay seetaan ak ñëpp rek?
Ñëpp rek, waaw, maa ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal yàlla bàyyi ñu fi ay déwén di déwén, ñu fas yéene ko di màggal saa bu ne. Te nii ko suñ borom di santaane, ñu fas yéene ko di defee noonu, ndax guddi la goo xam ne nii guddi gu màgg la. Waaw, kon nag nañ ko fas yéenee màggal ci nuñ ko mën a màggale rek, waaw, ci noo xam ne nii suñ borom da koy bëgg.
Soxna Ndeye Fall.
Nday, naka ngay màggalee Laylatul Xadar yow?
Xanaa fas yéene fee Laylatul Xadar, fas yéene fee ñaan lu baax ci darajay borom guddi gi.
Ne ñaan rek ngay def yow, lan ngay jàng wala looy julli wala?
Man damay jàng xasaayit.
Man day def mi lay ay jigéen rek laa gën a gis tey ci Laylatul Xadar bi, loolu lan moo ko waral?
Ah, loolu la ñuy ñaan suñu soxla rek.
Ah, jigéen ñi daal ñoom kon intérêt duñ jaamu yàlla bi, ñaan soxla bi moom moo tax ñuy ñëw.
Ankay, ci la bokk sax.
Yow naka nga koy màggalee, lan ngay yan jaamu yàlla ngay def?
Ci lépp bàyyiwuma dara, maa ngi ñaan ñaaw jaamu yàlla ci lépp daal.
Julli, alxuraan.
Ñaan sama soxla, ñaan sama ñaari waajur ñu gudd ànd ak gudd fan ak wér gu yaram, ñaan tamit jikko ju baax ki dëkk Touba.
Léegi guddi gi yëpp yow da nga koy màggal ci nan, sa biir kër wala ci jumaa ji wala fan?
Waaw, dama koy màggal sama kër, après ñëw jumaa ñaan samay soxla.
Ñaanal ñëpp jàmm daal, Sénégal am jàmm, waaw.
Soo paree ñu jiite la nga julli.
Waaw, ma julli def daal fa fas yéene xoole ba bës set rek.
Mbay Fall.
Sëñ Mbay, xanaa yow Baay Faal nga?
Baye Fall laa, taalibi sëñ Cheikh Ndigal Fall, Baye góor.
Naka ndogu yi tey?
Ah, ndogu yi de moom xéewale na rek, xam nga dëkkub sëñ Touba moom xéewal gi day gën a yokk rek. To waaw, sëñ Touba da wax fa wax ne wajxal illaahi maskani Touba abat mislasmiha bi jaay xeyri man abat. Yàlla na nga ma defal sama dëkk bii di Touba mu wuyu turam wa, mu donn turam wa di àjjana. Kon Touba àjjana la, àjjana nag du naqari moom.
Sëñ bi waxaan ni wa maskanan li dafi wa maskanan li jalbi kulli xëyri, waaye ma wa maskanan li dafi kulli dayri. Fépp fu njariñ nekk ci àdduna nag ma ko andil Touba, fépp fu lor nekk ci àdduna bu mu dugg Touba.
Xam naa ndogu yi daan na gën a neex, mais tey ci jour Laylatul Xadar bi tey dafay raw. Naka nga koy màggalee yow en tant que Baye Fall?
Waaw, xam nga laylatul xadar moom sunu borom wax na ko: inna anzalnaahu fii laylatul xadar wa ma adraka ma laylatul xadar, laylatul xadar xayrul min alfi shahrin tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matlayil fajri. Guddi la goo xam ne moo gën junniy weer. Junniy weer nag soo ko dee xool 83 la ak 4 weer. Kon génn guddi gu gën junniy weer googu guddi moom xéewal kese la, maanaam ngëneel yëpp la ci yàlla dajale. Moom dafa digle nañ ko dundal guddi gi, dundale ko ci sikrullaahi, tudd yàlla, wala di julli, wala di julli ci yoon salaa salaama, di ci def lu baax. Rawatina nag Sëriñ Tuubaa nag bépp jaamu yàlla gu yàlla digle da ko caa beral mbir yëfi boppam, ndax Sëriñ Tuubaa yàllam dafa ndangu mbiram, ndax dafa wax ne mahat mahabateel muxtaaru sayidina hubbil mahaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadihi fiddaahu lahu abdan lahu muskaana li sanada.
Miin nga xasida yi de, fu la neex rek génn.
Waaw, man maanaam ab taalibe noonu lay mel, ab Baay Faal dafa war a jàng. Ab Baay Faal warul maanaam di def luñ koy xeebe wala lu ñuy xeebe yoon wi wala lu ñuy xeebe Cheikh Ibra. Cheikh Ibra sax moom kenn mënu koo xeeb, waaye di yabe ci yow sëñ bi moom Baay Faal bu ne war na koo daw. Maanaam fuñ la gisee tànneef nga war a doon. Ab Baay Faal dafa war a jàng, dafa war a silwiise, war a set. Waaw, war a xam.
Guddi gi tey kenn warul nelaw.
Guddi gi moom kenn warul a nelaw, ndax nelaw yi moom amul njariñ. Nelaw amul njariñ. Dallu nag des na ko def, dallu ñaari waxtu wala benn waxtu, li ci des nga jóg di jaamu yàlla. Yaa xam da ngay julli, yaa xam da ngay sikkar, yaa xam da ngay jàng xasaayit. Waaye guddi ku nelaw 100 guddi, genn guddi gi mën nga koo jox suñu borom, waaw.
Comme yow xam naa miin nga xasida yi, est-ce que dafa am foofu sëñ bi di fuñ ne fi Laylatul Xadar foofu la ko tënkee xaw ma?
Waaw, am na ko. Maanaam xam nga Serigne Touba moom lépp jaamu yàlla goo gis Serigne Touba tënk na ko. Waaye booy wax ci ab rajo wala ci télé da ngay wax loo xam ne lii ku ko dégg mën koo jëriñoo. Waaye du caagee nag da ngay wax di juum wala ngay wax di gag, yooyu dañ koy aaye.
Daal définir woon na jour ba bu weer bi ñëwee rek mu xam ñu xam ban jour lañ ko.
Waaw, yooyu Sëñ Touba tënk na ko. Maanaam boo demee ci dénkaane Sëñ Touba yi, bis bu weer feeñee, bu feeñee altine, bu feeñee talaata, bu feeñee àllarba, alxames, ajjuma, yëpp sëñ bi tënk na ko. Waaye man bu ma sañoon bu may wax ci ab télé wala rajo damay wax loo xam ne lii kenn du ko Waaw, kenn du ko mën a contre li ma wax, li ma mën a wax.
Baye Fall nga da ngaa direct. Résumé tamit ci journée bu mel nii.
Waaw, journée bu mel nii moom li may résumé mooy sunu borom dañoo defal cadeau promotion. Xam nga promotion, Tigo day am promotion, Orange am promotion, Expresso am promotion. Guddik tey gi nag guddik promotion la. Xam nga des fois da ngay jënd crédit 1000 francs ñu may la 2000 wala 3000, 100%, 50%. Bii nag 1000% la. Xam nga yàlla dàq maye promotion.
Génn guddi boo ci jaamoo yàlla mel ne sa 80 at yëpp da ngaa jaamoo yàlla.
Waaw, boo ko jaamoo, bu ko yàlla nangoo guddi gi mel na jaamu yàlla nga 80 at ak 3 ak 4 weer. Xam nga boobu promotion moom texe la ak texe la. Waaw, xam nga fii ne tey sax boo xoolee dañoo gën a leer, maanaam nit ñi daa mel dañoo gën a xam nga yow teint bii nga yor sax fii ne daa mel Laylatul Qadr gi.
Mais loolu est-ce nemmeeku woo ko ni jigéen ñi dañoo bëri yeeg dañoo bëri si ci kii bi, loolu day refléter tamit ne soxna May comme ni màggale woon guddi gi.
Waaw, xam nga soxna May moom dafa séddoo woon Laylatul Qadr. Xam nga waa kër Serigne Touba yi kenn ku ci nekk da nga am sa jagleeg bopp ak sa mayug bopp. Soxna May ne guddi gii di guddi gi Laylatul Qadr moom la ko sunu borom jagleeloon, mu di ko màggal fii ci dëkk bi. Ba tey fi mu toll nii foo tuun tuddee Laylatul Qadr sa xel dem ci soxna May. Loola li ko ko mayoon mooy gëm gim gëmoon Sëñ Tuubaa ak gim bëgg gim bëggoon lu baax daa ko xeeñcu, ndax lu baax moom da nga koy làmbatu di ko xeeñcu rek ba keroog nga koy tase. Sëñ Tuubaa nag mbiram yàlla da koo nangu. La xaasa Abdullahi xaadimu rasul dunya wa uxra ismatan wa xay rasul. Nee na waat naa ne man jaamu bi yàlla bi tudd xaadim rasul maa géeju ngëneel, maa géeju xéewal gi nga xam ne ku sóobu rek foo sóoboo rek ma fekk la fa. Waaw, kon nan sant yàlla nun ñi guddi gi fekk Touba. Kon ak taalibi rek moo am solo. Serigne Touba it ab yar ak i teggin, yaa man yuridu azmatan minal wadëb laazim toqan wala tufaarixil ëdëb. Boo bëggee mucc ci ay tilim tilim ak ku la yedd, taqool ak ragal yàlla te bul tàggoo ki teggin.
Sëñ Tuubaa moom yar ak teggin rek la digle.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu moo nekkoon réaction yi nga xam ne nit yi amoon nañ ko ngir fësal tamit seen ay yëg-yëg, waaye tamit fësal yan xeetu jaamu Yàlla lañ fas yéene def ci guddi gu toll nii. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax déwénati, di leen dig daje beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.